Jëmalewul réew kanam moom, nañuy gën di respecter surtout service public yi nga xam te ne moom la ñuy daal di def, surtout ñuy daal di également bàyyi xel askan wi nga xamante ne grâce à ñoom, ñoom ñoo tax ñu daal di toog foofee. Ñu wax ci beneen mbir, Daouda, xëy na bile yoon ñu ñëw ci taxawaay bi nga xamante ne kon réewum Sénégal daal dina ko amee jëm ci kon ci li nga xamante moo di ca mbir ma xew jamono ji foofee ca Iran ak Israël. Ñu gis ne daanaka ñoom ñi le daal dinañu kon génne ab bataaxal boo xamante ne kii di ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum li nga xamante moo di intégration africaine ak li nga xamante ne moom moo di affaires étrangères, moom moo ko daal di fësal niki démb, mu di ab communiqué boo xamante ne ma jàngal leen ko. Xëy na ñu ne: le Sénégal exprime sa profonde préoccupation suite à l'attaque militaire israélienne contre la République islamique l'Iran et l'escalade qu'elle a engendrée au risque de déstabiliser toute la région du Moyen-Orient déjà confrontée à une situation conflictuelle dangereuse. Le Sénégal condamne tout acte d'agression et de violation du droit international qui constitue une grave menace à la paix et à la sécurité internationale. Le Sénégal appelle à un cessez-le-feu immédiat entre Israël et l'Iran et réitère son attachement au principe du règlement pacifique des différends et au multilatéralisme comme fondement des relations entre États et seul mode viable de résolution des conflits. Muy kon bataaxal bi nga xam te ne kon ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum li nga xam te ne moo di jokkalante bitum réew yi, moom moo ko daal di fësal démb ginnaaw jàppante yi nga xam te ne mooy am jamono ji ci diggante Iran ak Israël. Kon mu wone ci taxawaayam ci fexe ba jàmm ñëwaat ci li nga xam te ne ci diggante ñaari réew yooyu, waaye également ñu respecté ku si nekk li nga xam ne ak ak yelleefam. Waaye fi mu njëkkee mooy ñaawlu d'abord bombardé bi nga xam te wala attaqué bi nga xam te ne ñii di waa Israël daal dinañ ko attaqué République islamique bu Iran.
Ministre bi dina def communication wala ministère bi, nga dégg ñenn ñi ne la mooy seen yoon ci guerre boobee. Avant tout, ñun sénégalais ni ñu njëkk see xam benn guerre gi lu mu neex neex neex, lu guerre gi am, bàyyi leen jël drapeau Sénégal wala di ci taf. Ku ci mënul ñaan jàmm nga am kañ ca faral, nanga ca am benn maanu bi. Ñun guerre ñu guerraa ñu, bu kenn jël drapeau Sénégal di ko def ci ab missile wala di ko gis def ci leen benn. Loolu rek dafa nekk benn. Ñaar, Ahmed Ba, man damay jàpp ne nguur gi fi ne, bu nekkee ne yàggu ñoo woon wax ci bande de Israël li muy def ca Palestine, ma ne tey bu ñu génnee communiqué, ma ne leen ab tappale ngeen ne. Mais bu nekkee ne l'État du Sénégal ou le premier ministre, gis naa du benn yoon du ñaari yoon ñu taxawu Palestine. Dans ce cas tey bu mbir toll fii, avant tout ñun foofu la communication bi amee doole. Ñu bari dañ ne Russie, le fait que mu attaqué Ukraine, da ko agressé. Israël, le fait que mu attaqué Iran, neewuñu da ko agressé. Li ñu wax mooy côté sécurité moo tax. Ñun à travers suñu réew def nañ leen loo xam ne wuti nag yeneen réew yi, nekkuñu ci tappale. Mooy France, muy États-Unis, muy Allemagne, muy yenn réew yi, dañoo jàpp ne tey le fait que tey Israël attaqué Iran, sécurité moo tax. Sénégal bokkul ci réew yi nga xam ne dañuy tappale. Ñun dañoo ñëw situer les responsables ne Israël, hey, amoo droit di attaquer li nga xam ne moo di Iran. Loolu rek am nañ benn pas bu am solo boo xam ne def nañ ko, mooy le fait ñu nangu jël suñu responsabilité en tant que réew, situé ni diw boo defuloon lii, lii du am. Loolu da lay won ne ñun suñu réew kenn nootuñu.
Met na nit yi liiraat au moment où yee am na ay réew yu ëpp doole dañoo féliciter Israël le fait que mu attaqué. Ñun suñu réew, encore une fois, bi mu ñëwee dañu Israël amoo droit di attaquer Iran. Beneen bi ñu wax, est-ce que xeex bi bu continuer, kan moo ci gagné? Kenn du ci gagné. Parce que ñun li ñu yàgg metti mooy pourquoi Israël di néew doole Palestine. Moo tax tey ay nit nga gis seen bu Iran jógee ne day fayu ci Israël, ñu bëri kontaan. Les adduna bi kontaan nuñu parce que ay nit a ngi dee. Kontaan nañu yàq parce que ay fu pétrole ak gaz am ñoo ngi koy yàq. Li tax askan wi di kontaan moo di daji ñi waroon wax Israël dëgg waxuñu ko ko. Moo tax tey bu ñu gisee kuy fayul Palestine li mu teg Palestine, bu ñu gisee kenn ku ko koy teg sénégalais yi, àdduna bi dañ ciy ànd ñu ci ëpp. Maintenant communiqué bi tey, état bu responsable nag nii lay doxee. Tu sais pourquoi? La am Moyen-Orient mën naa ñëw laale suñu réew mi, même bu attaque amul, mais ci côté économie bu ñu demee tey ba nga dégg ne Israël tàmbali nañoo attaqué fa muy produire ay raffinerie mag yi ci jëm, suba nga dégg Israël laal na Iran ci wàllum raffinerie mag yi ci jëm, dafay poser problème. Coût pétrole bi dafay jug, mais bu jugee àdduna lépp a koy gis. Duñu jóge ci Covid 19 mu metti lool. Amet ñun guerre Ukraine ak Russie impacté nañu wala impacté wuñu?
Bu baax sax.
Parce que majeure partie li ñuy dundee fan lay jógee?
À l'étranger.
Bele bi ñu bele président bi sol na dàllam dem ne leen boo leen bawulee ñun duñu lekk mburu. Pourtant guerre bi ñuy guerre suñu yoon nekku ca, mais impacté nañu. De même que tey Iran bi nga xam ne jëy jëflante ak Russie ci wàllum joxe pétrole ak yooyu, tey bu impacté Russie, est-ce que après mënuñoo mënul jur ci ñun ay jafe-jafe? Tey ku la wax ne mbir mii nekk ni di xew am na réew bu mu arrangé ci àdduna, arrangé wul kenn. Bu yàggee ci côté koom-koom ku ne da koy gis. Moo tax ñun bu ñu gisee suñu nguur jug ne lii dafa war a jeex, effectivement dafa war a jeex. Leneen li nga ci war a mën a jàngee lenn la amet. Mooy ay réew yu bari dañ doon toog di nappante, am naa arme nangam, am naa arme nangam. Dôme de fer démb dafa ruy, mënul arrêté dara. Beneen la nga mën ci jànge ne Iran mën na ab réew mën na toog dëkkam defar loo xam ne ëllëg mën na jàmmaarloog ñépp. Moo tax mbir mi man damaa jàpp ne niñ ci communiquer dafa am solo. Li bonoon mooy ñëw rek ne Iran bàyyil, ay dañoo ñëw ne Israël waroo njëkk attaqué, ne beneen ne boo leen xeexee yéen ñëpp gis seen bopp, te ñun dañ ciy gis seen bopp. Tant que guerre nga am, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, buñ ca jëmee direct buñ ca demee indirect, mooy dañ ciy gis suñu bopp ci côté économie.
Dañuy yëg jeexite yi.
Dañ koy yëg. Bu mbiri yokkoo day yokku fii, parce que amoo réew boo xam ne dangaa amal sa bopp doo amoo te relation waxaguñu ko. Bu pétrole bi yéegee leneen lay doon. Maanaam à travers ci xeex bi man am liñ ci war a jàngatee ñun en tant que sénégalais mooy ñu jéem a mënal suñu bopp, mënal suñu bopp ci côté scientifique, ñu développer de telle sorte que mooy dinañ amal suñu bopp arme yi tax ëllëg nit respecté ñu. Ñaar
Moom suñu bopp ci lépp rek.
Mbir mi li muy wunelaat suñu bopp mooy nañu góorgóorlu ba autosuffisance alimentaire bi ñuy wër ñu am ko, ngir ëllëg bu xeex amee du ñu am jafe-jafe yu dund ngir mën a dem beneen dëkk di wuti ji bele wala di wuti ji maïs, di wuti ji leneen. Ñu mën see jàngaate ne war nañu gën a góorgóorlu pétrole bi suñu borom may ñu ak gaz bi, ñu war a mën a amal beneen raffinerie boo xam ne dinañ liggéey def de telle sorte que mooy dinañ amal suñu bopp lu doy, même bu dëkk bi di toj, àdduna di toj, ñun au moins dinañ amal suñu bopp loo xam ne si réew mi lay nekk. Mais ñu góorgóorlu de telle sorte que mooy mbir yi bu xewetee ñun li ñuy am fii ñu mën koo businessé. Moo tax guerre gii arrangé wul Afrique, arrangé wuñu, amul réew bu mu arrangé.
Ñoom ñuy xeex sax arrangé wu leen.
Arrangé wul kenn. Et wax ma ban guerre wala ban xeex moo mujjul ci toog ci table di waxtaan.
Yëpp de toog waxtaan.
Lii moo tax à travers communication bi nga xam ne ministère bi def na ko wala ministre def na ko, dama naan lu maanaam.
Réaction bu responsable daal.
Bu responsable la.
D'accord.
Moom dafa jóge ci émotion, mooy fi ñu ne, mooy man fi ma ne. Man bu Iran di dóor dama naan na gën a dóor malgré du dem, parce que bëgg naa, man damaa bëgg maanaam lii ci mbirum état laay wax, mais en tant que nit ki lépp li Israël teg Palestine nañ ko teg ci 2 semaine ba mu xam ne daa war a respecter bépp réew.
Maa gis am na ñu fay jóge léegi di jaar ci géej gi ngir dem tugal.
Ah, terre kay nekkatul terre promise kay fi ñu toll nii moom kay ba ñu teg moom, ba ñu teg mouvement sioniste bi moom.
Dañoo ut ay gaal dem di transport.
Ah kay.
Fa transport dina dox de.
Xam nga grand Israël lañ bëggoon def, gëm ne ñoom tegoon seen concept ne dañoo war a dellu ji. Mais tey mbir mii ku ne di nga ci xam sa bopp et c'est bien. Parfois am na fu àdduna di toll, kenn ku ne daa war a xam boppam, te Israël xamul woon boppam, te ña dafa amoon ña ko doon jàppale. Mais bu li yëpp weesoo, mooy man benn Sénégalais bu Iran di dóor may toog naan na gën a dóor. Bu loolu weesoo, mooy mbir mi arrangé wu ñu amet. Dañoo toll ci avancement, toll jamono goo xam ne réew bu nekk moo ngi bëgg a développer ci côté technologie, ci côté leneen ak leneen ak leneen. Ginnaaw gi ñu jógee ci communication yeeg yii communiqué ak yii, mais Covid 19 war nañoo jàngal lu bari, xaw ma ndax jàngee nañ ci. Xeexu Ukraine ak Russie war nañ see jàngee lu bari, xaw ma ndax jàngee nañ ci. Xeex bi it war nañ cee jàngee lu bari. Covid 19.
Situation bu si nekk rek.
Covid 19 war nañoo jàngal ne mooy suñu côté santé war nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Relever le plateau médical.
Xeexu Ukraine ak Russie, lim ñu war a jàngal ñun mooy dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir autosuffisance alimentaire ñu mën ko matale. Xeexu Iran bii ak Israël bii, lañ ca war a jàngee mooy benn la ñu doon génnee fii di défilé bañ naan ñooy toj, mën nañ tojum Afrique gii wala benn crise lii, waaye yegguñu fenn, gars yi raw nañu. War nañoo jàngee fi Iran def malgré embargo bi, malgré lépp. Tey li nga gis yëpp muy génn këram, dëkkam la ko toogee defar. Mooy au moment ñekk fii di lijjanti ubbi Mbacke Ndiaye ay nopp sa jëkkër maa neexle, ñu jéem a xool suñu xel yi luñ ci def, def ci xam-xam.
Te nga bàyyi njaayum jàmbur bi.
De wax lool non, yow fee xale yi scientifique lañu, dañu nekk di créer scientifique. Réew mi yow lañ leen lay maa dem aras nopp sa jëkkër maa neexle, loolu la ñuy wax, moom la ñu ne si réew mi de bii du yooyu. Au moment où ñee ñoo ngi naan la missile bii du bii, bii du yooyu, Iran moo ngi naan la sa maanaam samay missile bii du yooyu. Fii ngay ñëw ñu naan la maa neexle, maa safle tellement non. Ngay gis ñu toog ci réew mi, ñu teeg ñun ñëpp ci benn débat la ñu ne may nañ ma kër, mayuñu ma kër, sama sañse bi, sama iPhone bi, et que les gens raw nañ ñu bu yàgg yàgg yàgg. Amet Foog ñu xamaat ne yoon bi ñu jël baaxul. Bu ñu bëggee yegg fi nga xam ne moo ñu jommal, jaaxal ñu, foog ñu génn ci maa neexle, maa safle ak diw ak nangam, tegee ko nee ak dem arasaka ñëw ngeen jéem a defar fii. Yow sa fii neexul, fee xamoo looy fekk ji nga bëgg a dem.
Ah, yéen a bëgg a découvrir kay, dem leen rek.
Mais si juste pour wax la ne nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Gars yi dañ ñoo raw. Naam, amoon na ay njiit yi taxoon, bokk nañ ci li tax avancé wuñu, mais am nañu sens encore une fois l'excellence am ci réew mi. Da cee bokk, daa am loo xam ne moom la ñu war a mën a prôner ci réew mi. Ñun ñëpp ñu am ci part de responsabilité. Les médias di def de telle sorte que mooy ñii di xalaat ci wàllum science, ñi nga xam ne dañuy def ay découvertes, ñu koy gën a yokku. Ñu toll foo xam ne ci réew mi ñu bàyyi pistolet yi ñuy jëndal suñu doom yi ak doomu tubaab yi. Doomu tubaab bi lu mu ñu jural? Xale bu ndaw juddoogul fenn nga ne ko ayoo neen ne lu muy mujje au moment où fee xale bi ñoo ngi koy jënd, xale bi ñoo ngi koy teg Scrabble wala ñu koy teg loo xam ne xam nga ne xelam. Mais amet xale ndaw yi ñuy jox téléphone yi, gis ngeen lañ ciy def te paa ak mère yi mënuñu ko def. Mais ñooñ bu ñu leen accompagner ñu dem. Pistolet nga ko jox mu agressé, doomu tubaab nga ko jox ayoo neen, balaa ngay comprendre ah balaa mi mat neneen ko pëy benn. Lii moo fi am de. Dañu retard. Nañu gën a góorgóorlu ànd ak jamono. Ba boo ci amee sa doom, encore une fois, defal de telle sorte que muy cerveau bii muy xalaat. Ñu jug ci tayal bi. Gars yi raw nañ ñu. Nag semenum ja semenum lëmm nga toog ci réew leen ngay gis ay Baye Karim xaw ma lan bii du yooyu. Non non, réew mi ah.
Daa est-ce xam nga man xaw ma yooyu.
Ah.
Je te jure, yu bari ci yow laa koy déggee.
Ah, man ci réew mi laa ne wit nag, fépp laay dugg.
Baax na. Yàlla baax na, nañu gën a góorgóorlu rek. Xam naa ne de gars yi dañu ngi ci yoon wa moom.
Xool ma imaginer réew mi luñ lay jaay, maa la gën a jekk forme, maa def ji BBL, sama teint bi moo gën a baax. Non.
Ay glow up wala du noonu? Ay glow up du loolu laay dégg ñuy wax. Ay biisu biisu de yooyu laay dégg muy wax naan ay glow up, luy loolu? Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup à tout le monde. Awaahu Nachiro, merci. Mamadou Sow, Elisabeth, Khadija Thiam, Kalimou.